Première fois nag bi ma fanaan fii, jël na safara mu taal ma. Bi ma taalee ma jóg, waaye safara bi lakkul ma, suma montoor lakk na, suma malaan lakk na, ma jóg. Bi ko defee bi ñu defee ba guddi ba jor, ah, suma jabar moo wax ma acca nañ dem tëji fii, boo fi fanaane yow dina dee. Ma ne ko man su fekkee dana dee it, man dina fanaan. Mu nekk foofu, nekk foofu ba 2 heures ci guddi, ma ne ko acc, ma wut xet, mu bàyyi ko mu daw dem.
I have been working with Babacar for the past 9 months. At first it was just us like talking with each other, and our real work started approximately like 4 months ago when we began building tree nurseries. He just has all of these ideas, and he's just always trying new things. He's very innovative, and that's what I love working with him for.
Njëmbat garab emul ci sama doom. Garab dafay naatal réew, garab day naatal gox bi. Garab dina jël ngelaw mu pomp ko mu dem ci kaw. Garab dina jël tàngaay mu naan ko mu wàcc tuuti ci suuf. Garab dina jël ndox mu naan ko mu ñëw ci kaw. Garab dina jël xorom lu xam ne dafa war a yàq ci biir suuf si. Garab dina ko jël mu lekk ko pour doomu aadama mën a jëriñoo suuf boobu. Garab dina nekk loo xam ne nii mun na dundal daal adduna ci gàttal, loolu mën naa koy wax.
He acts as a really great source of knowledge for the community. People are always coming up to him and asking him for advice on their trees, whether it be for grafting or tree planting or if they want to build a live fence. He has great seed sources, and so he's able to collect a larger variety of seeds. And so instead of selling those seeds to people within the community, he decided to give them to them because he knows that the community doesn't have a lot of money. They can't spend money on seeds. They need to spend it on more essential items.
Moo wax ma guy bi sa maam Omar Fadi moo ko fi def, te man mu gisuma sama maam Omar Fadi, waaye gis naa garab bu mu samp ci kaw suuf. Kon bon garab am na solo ci cosaan. Te sin dëkk bi, gannaaw bi nga xamee ne bu ñu sàkkee buy bi nga xam ne moom la fi mag ñi defoon, biñ ko jaayee nekk na doom bi nekk na 60,000 wala 70,000, ñu jënd ko ciment, ñu def ko ci jumaa bi. Kon ku bëgg tabax jumaa te nekk ci àllaaxira, da nga def garab. Ku bëgg dimbal docteur te nekk ci àllaaxira, da nga def garab. Ku bëgg dimbal doomu aadama te dee ci àllaaxira, da nga jëmbat garab. Kon garab mën nañu wax ne kon am na solo ci cosaan bu baax. Commencé naa ko ci biir ba ñu juddoo ak tey ak léegi, maa ngi leen jàngal mbiri àdduna. Ku Yàlla def sa wasak foofu rek, da nga fekk meññet boobu nga witti ci nga lekk. Kon affaire garab du pour sa bopp. Moo tax ma ne la baatu garab rahman la, dafa yaatu.